Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maali ulama, ashaab saada, samahata shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Yal na sunu Borom subhaanahu wa taala doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu ci, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla na Yàlla gën a aaral boppam, bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Ñoo ngi ñaanal sunu mbokk sponsor yépp, yal na Yàlla barkeel leen. Ñaanal soxna Aïcha Kayre, moom it yal na Yàlla defar ay mbiram, tabaarakallaahu, bàyyi ko patron, kilifa gi, directeur général, ak mbooleem magam yi mu séqal liggéey bi ñépp. Lépp rafet na, yàlla na gën a rafet bi jaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bi ñuy tàqalikoo ak yéen waxtu wi démb, ñu ngi woon ak yéen ci Iblis mu bon mi nga xam ni noonu doomu aadama la, te pexem yépp bëgg na fu mu dajeek doomu aadama rek yen ko bàkkaar bu mu dul xam fu mu koy yenni ko, mbaa mu teg ko gàcce goo xamante nii bu njéggalu Borom bi ñëwul subhaanahu wa taala dana ñaaw lool. Moo tax kere bi ñu ko annoncé ne que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na jamono, wala boog ëmbeef na ko, loola taxoon na muy pat pati ka lox, wooña mu am ñépp di jooy, di jiniigal àddina ak di wane ni toroxtaaneem ñëw na, ndax ki ko të mooy ki war a gane jamono, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ko laajee, dafa leen ni kii mooy ki ma të, sama affaire yàqu na, sama liggéey yàqu na. Ma loolu la wax nag démb, di la wax ni docteur Aminata Sall, Iblis ku bon la, ku yéene ñépp toroxtaane la. Maa ngi la doon jox exemple démb, di la wax ni Bilaal ba doon noddu ca jàkk ja, farlu lool di yeewu waxtu wu ne ngir yee nit ñi ñu julli ji. Benn bis nattu bi Yàlla dab ko, Iblis profité ci. Bi mu ñëw di ñibbi daw di julli si rek, daw surux ci benn kàmb. Kàmb gi xaw naa xóot, mënoo nekk ci biti tëb génn, loolu dañ laa yoor bant mbaa ñuy jàppale la. Mu ne ma de kon tey doo moytulee dinaa fi naaje te julli gi dana ma raw. Noona rek mel na ponkal mu ñuul kuk génn ci ñax mi, ngemb ngemb loo xam ne kenn xamul ngemb lu mu doon. Ñoo ne ko: "Góor gi, xanaa da ngaa bëggoon julli ji?" Mu ne ko: "Waa, dama bëggoon julli ji, far suru ci pax mi." Mu ne ko: "Am sama loxo ma génnee la, nga daw julli ji gaaw." Góor gi génn daw ñëw, fekk na benn rakk bu njëkk bi jàll, waaye bokk na ci rakk bu mujj bi, bi ñu sëlmalee mu jóg àggale li des. Toog ba mu xaw a naaj, muy génn ci jàkka ji nag di topp tànkam yi, Pax mi nan la def ba daanu ci, ak pax mi nan la def ba am fi te yëgu ko. Di xool di niit ak ay yéemu. Ponkal mi ko génne woon ci fajar gi ni bu xeet ci ñax mi, ni ko: "Góor gi, xanaa yow yaa daan woon fii ci fajar?" Mu ne ko: "Waa, maa fi daan woon lay." Mu ne: "Waa, pax mi daa xaw a xóote bette. Man maa la génne woon, maa la joxoon sama loxo ci fajar." Mu ne ko: "Ah, doom, yow de def nga lu baax. Yow daal nit ku baax nga, jërëjëf waay. Ah, yow noo tudd?" Mu ne ko: "Man la Iblis." Mu ne ko: "Iblis? Ah, Iblis, yow kañ nga daan def lu baax lu mel ni?" Mu ne ko: "Defuma ko ngir lu baax de. Place bi nga daan taxaw di fa julli, nga nar a tardé, dama gis ne sama boroom ma ngay remplacer ñetti malaayika yoo xam ne ku ci ne sa tur la yor ak saw sant ak sa jëmm ak sa melokaan, te ñooñu bu ñu paree julli googu dañ koy versi ci sa compte. Ma iñaane la ko nag, génnee la nga dem julli ji, moo ma gënal nga am tuyaaw ji mel noonu." Mu ne ko: "Bàjjo, yaa soxor, yaa bon, yaa iñaan, yaa iññeti, yaa añ añi." Mbokk yi, foofu am na lu bari lu ñu fa jàng. Mooy lan? Iblis mi nu nekkal bëggul lu baax, bëggul ku def lu baax, du encourager kuy def lu baax, te loo nar a def lay jural tuyaaba, mu fexe ba yàqal la ko. Waaye di nga fa jàngaatam ni ndekete julli ca mbooloo ma ak julli ca jàkka ja, rawatina nag waxtu fajar wu xat woowule, ndekete kon moo ëpp doole fuuf foo mën a jullee ak loo mën a def. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Nañu fexe ba di julli ci mbooloo ma, fexe tam ci waxtu yi gën a tar, ñuy fexe ba ñuy compter ca mbooloo ma. Lu am solo la, àdduna yàggul, kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Moo tax bi suñu yaay tolloo foofu, yaay Amina, nee na: wa qaala waylakum yaa ummati xumilat fi haadihi durratun min axsani tawami. Wa qaala, mu ni leen: waylakum, torox ngeen, yaa ummati, yéen samay sët, yéen samay doom, yéen doomi seytaane yi, iblis yi. Lu tax? Mun leen ëmb nañu ci guddi gii wurus woo xamante ni moo gën a rafet ci wurus yi, moo gën a wóor, moo gën a garanti ci wurus yépp. Waaye min ahsani tawami, ñu ngi ko ëmb ci mbéemuur, te mooy mbuus moomu di denc wurus, du ko yàq, du ko xuural, du ko nëbal. Kooko ca mooy biiru sunu yaay Amina radiyallahu taala anha. Moom laa lay wax ni góor gu ne na nga góorgóorlu, wala boog jigéen ñi na ngeen dollee góorgóorlu, te xam ni jur lu baax, jigéen da mën naa taxaw wax ni man danaa jur lu baax, dinaa jur préfet, wala dinaa jur sous-préfet mbaa gouverneur, mbaa dinaa jur président de la République, mbaa dinaa jur président assemblée. Jigéen mën naa taxaw ni sama doom ji dana doon waliyu, mbaa dana doon imam, mbaa nga taxaw ni sama doom ji dana am nangam xas. Jigéen moo ko daan sañ di wax. Waaye nag ana jan jigéen? Jigéen ju nangoo déglu ku ko conseiller, jigéen ju nangoo déglu ku ko yedd, jigéen ju nangoo encaisser ay critique, kooko mooy kay nar a am lu baax. Dafa am jenn waay ju amoon ñetti soxna, ñu ànd dem ci xew bay ñibbisi. Waaw, seen ñetti doom yi ñoo àndoon doon liggéey, aawo be, ñaareel bi, ñetteel bi. Seen ñetti doom yi ñoo ànd tukki woon bay ñëw. Bi ñu tukkee bay ñëw, ñu ni ñoom kat dañoo accidenté ci yoon wi.
Awo bi daal ni man de sama doom incha Allah dina ma fekk fii. Sama doom moom bu soobee dana ñëw fii, du dee de. Am ku ne man de sama doom dana ñëw waaye faaru ndeyjooram gi dana damm. Am ku ni man de sama doom du ñëw. Seen jëkkër daal di woo seeni bàjjen, woo seeni mbokk, leen ñii de kenn ku ne daam loo wax. Ma bëggoon ñoom ñu honnête te firil leen li ñu wax lu mu. Aaw bi daal di man de may jëkk a wax. Sama jëkkër jii de ba ma Yàlla boole moom ak léegi, musuma tàngal xolom, musuma sant lu ma ko defalul, musuma ko teg benn fitna, musuma ko teg benn coono. Kon su ma Yàlla mayee doom man ak moom, ma dem ba yaakaar doom ja, Yàlla di tas sama yaakaar, man foofu rek laa teg sama mbir, ndax Yàlla tas yaakaar ku ko yaakaar. Daay taxaw nii, ñaareel yow nag, yéen ñaar ngeen baal ma. Mu ne man de sama doom dana ñëw de, waaye dana indaale laago. Benn yoon faar ba dana damm. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama nijaay mii de, sama nekk ak moom yëpp daa fekk mu yor. Bu yoree moom danaa nangu lépp, bu yoru nag moom gita ngaas la ma ak moom, ndax intérêt laa duggee woon moom ci sëy bi. Am na benn bis ñuy xeex, mu soxla ma, ma ñaan ko li ma koy ñaan, mu nu yoru ko. Ñu tëdd, mu soxla ma, ma lànk. Ñuy xeex, ma ak moom di xeex ba benn heure rek, ma jekk ko rek, wéq ko ci faaru ndeyjooram yi, mu ne ya mel dama ko kii, ci la ma bàyyee. Jëf joojee moom xam naa ni du jëf ju baax. Sama doom xam naa ni dana répercuté wu ci moom. Ñetteel yow nag, mu ni man dey sama doom du ñëw, ndax kii ñu ma booleel dey musuma ko nangul dara. Lu mu musa yaakaar ci man tas naa ko, muy ci sëy bi, muy ci bokk gi, muy ci waxtaan, muy ci lu mu mën a doon. Musuma ko nangul dara ndax bëgguma ko. Kon nag su ma demee ba am yaakaar, mën naa am yaakaar ni sama yaakaar mën naa tas. Waaye gis nga wax jii ma wax ni, ñi nga xamante ne dañuy ay féministe lañuy sëyul, mën nañ caa dugal seen wax, yàq wax bi. Bëgg ne waaw kañ liggéeyu ndey amul, nangam nangam amul, parce que tayeel ba tayeel kër jëkkëram te nangulul jëkkëram dara, du bëgg a dégg wax ji. Moo tax fu ñu déggee waaraate, dañuy tànn ay ustaas ya ñuy déglu, wala ñuy tànn ña nga xam ñooy wax la leen di neex ak la ña leen di jox xaalis, ñu def leen seeni héros. Waaye wax moom, Yàlla dong ko moom, dëgg Yàlla ko moom, ku mu neex gëmal, ku mu neex bul gëm. Waaye ku gëm di nga xamante ne ni gëm a gëm, bañ a gëm. Kon dooli leen a góorgóorlu, sëy du caaxaan. Waaye maam Aminatu mi, malaaka yi wala yonent yi ñépp ñëw nañ di ko ndokkeel si. Mu ni wa jaa Aadamu tabshiran wa siisu laha Idrisu nuuxin wa huudun wal xaliilu simi. Bi ëmb bi amee un mois, maam Aadama Yàlla delloo na ko ruuxam mu ñëw ndokkeel si sunu yaay Aminata, ni ko yaa ëmb ngën ji mbindeef, kii tax ñu bind nu ñun ñépp ci leeram, yow mi yaa ko ëmb, kon na nga bég te kontaan. Ni ki noonu siisu, waxoon naa leen siis, kon mooy siis. Siis doomu maam Aadama la, joo xamante ne Aadama 20 seex la maam Awa jur, Waaye benn bi dong moo ci juddu te amul cheikh. Te kii moo doon, moo yenu flambeau ba, moo yore woon ndono la ak cosaan la. Ñëw na ci maam Aminata ni ko bégal te kontaan te xam ni ngën gi mbindeef ki tax ñu bind ñu, yow mi yaa ko ëmb. Nee na Idris, yonent Yàlla Idrissa def na loolu, yonent Yàlla Nuux def na loolu, yonent Yàlla Huud def na loolu, wal xaliilu simi ak ka nga xam mooy xaritu borom bi subhaanahu wa taala, muy Ibrahima alayhi salaam, màndargaal ko. Nee na suma sabiixu, topp yonente ba ñu naroon a rendi, muy Ismaayil alayhi salaam, kalimullah, ak ka doon wax ak Yàlla direct sans intermédiaire, muy yonent Yàlla Muusa, kilmatuhu, ak ka nga xam ne mooy kàddoom, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Maam, loolu kañ la woon? Mu ne min awwali shahrin, ba ëmb ba amee un mois, fi tartibi laa tahimi, ci toftale. Nee na bul jaawale loolu. Moo tax yonent bi, maam Alaaji Malik aka am orma, aka am teggin, aka bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aka bëgg yonent yépp. Moo tax bi mu egsee fii mu ni: ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bisabihimi. Mu ni ala nabi, Yàlla na nekk ca ka Yàlla di diyaaleel, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alayhim, ak ñoom ñépp ñii ma tudd ñii, ajmaina, ak ña ma tuddul ñépp, salaama rabbina. Gisal, Seydi Hadji Malick, ak a neexoon ma dégg luxa ba mën a wax lii. Gisal, salaama rabbina, tasniya bi la. Mu ni ñaari julli ak sëlmal mooy salaatu wasalaam. Léegi nag pour wësnu bi, way wi attanul salaatu wasalaam, mu ni salaama rabbina. Allahu akbar. Man ñii dama xam ne ñoom leer gi ñuy émettre di ci wax rek laa xamul man fu ñu ko jëlee rek. Ñii, wallaahi, ku yeboo fay lempo rek topp seen ginnaaw te ñaanal leen rek, ñaanal seenu njaboot ak lépp lu tax ci ñoom. Moo tax mu ni julli ak sëlmal, jàmm ak mucc, rabbina bu sunu boroom, daa iman yal na sax ci ñoom, ñoom rek, déedéet, amma bi saxbihimi, ak seeni saxaaba, ak seeni saxaaba. Waaye maam nee na kaay ma wax la cey ëmb bii. Mu ne wa maata diiqun mina niswaani min asafin. Arafna zalika min al kuhaani laa tahimi. Nee na ci giir Banu Maxsuum def nañu enquête ni maata deena diiqun, 100 jigéen, min asafin, ngir yaakaar ju tas, mina niswaani, ci jigéen ñi. Du dee, waaye yaakaar ju tas. Ndax lañ doon dégg ni te nabbahu anna nuural xatmi laylakumu, ku ne foogoon nga ne yaa koy jur. Ndax foog nañu ñi am alal lu baax li ñoo koy am. Ñoom foog nañ ni lépp ci seen loxo la jekk, foog nañ te ni lépp ci ñoom rekk la war a mujj. Moo tax mu ni maata deena mina niswaani, ci ay jigéen ci Bani Maxsuum, min asafin, ngir yaakaar ju tas.
Araf na xamoon nañ ni zaaka lii minal kuhaani te seen xërëm ya. Laa taximi, bul def def le. Seen xërëm ya waxoon na leen ko. Xame woon nañ ca seen xërëm ya ni ki gën ci nit ñi Yàlla ëmb nañ ko. Ki gën ci nit ñi, ki motal leeru jamono, moom ëmb nañ ko. Taxoon na seen jegamaar ya, seen jeeg ja, borom alal ya, ñañ doon tudd ay buur, ñoom ñépp kenn ku ci ne foog nga ni sa jabar moo koy jur. Moo tax ba mu juddoo fa mu juddoo, ñoom ñépp la seen yaakaar tas. Maam nee na fa yaa lahaa, fa yaa lahaa, maa yéemu laylatan guddi goo xam ne nii xarraa gu weex tàll la. Xat nukki sat guddi googee damm nañ ca, moxoñe nañ ca alkanaisu, seen yàlla ya ak seen pale ya ak seen patrimoine ya yépp moxoñ nañ ko. Wal asnaam ak seen xërëm ya min raxami ngir njàqare. Ndax da ngay jékki-jékki rek gis fauteuil boo xamante ne buur a ca toog rek mu ànd ak fauteuil ba rek moxoñu. Nga gis xërëm goo xam ne jékki-jékki ni dër ci suuf te dara laalu ko. Nga gis seen patrimoine yañ dencoon monument yeeg, da ngay jékki-jékki am nu dër ci suuf. Miir yi di toj, xërëm yi di toj, di daanu, di wadd lépp. Moo tax maam nee na maa yéemu koo guddi, guddi gu leer nañ, guddi goo xamante ni ñoom ñépp am nañ ca njàqare. Mu ne waqat laaqat wuxuusul xaafiqayni, dajaloo na njaay àlli penku ak sowu, sharqu garbu. Lu ci ne daje nga ak sa moroom jox ko loxo. Gaynde daje na ak bukki jox ko loxo. Xaj daje na ak muus jox ko loxo. Jaan daje na ak yeew jox ko loxo. Rabi géej ak rabi jéeri ñépp, lu ci ne daje nga ak sa moroom jox ko loxo. Ni ko leer gi ñëw na, leer gi mottali jamono ñëw na, leer gi niitu ba abadan, lëndëm dàqu ba abadan feeñ na, ñëw na ci jamono. Ni ki noonu kama sawaakinul baxri, catu géej yépp dajaloo nañu. Xat laaqat min an naami, xéewali ci géej gi yépp lu ci ne génn nga manifester ni gën gi mbindéef juddu na. Sariiru kullu malikin, buur ya fi nekkoon di buur buur loo ko goŋeet goŋeet ci kaw nit ñi, seen lal yi da jëg lal yu ni tel ni dër ci suuf. Da ngay ko toog ci njoowaan, njoowaan nga ni tépp nga ni dër, te boo daanoo di nga fa am loo def. Nee na seen lal yi saara mun takki seen mujj na di damm, lali weñ yi di damm, lali ciment yi di xar, bilaa xilaafin, ci lu dul benn werante. Wa rabbil kaaba, giñ naa ci borom kaaba gi, lil xarami bi nga xamante ne moom la Yàlla teral. Maam nee na kaay ma nettali nag benn affaire bu doy waar, benn affaire bu daw yaram. Nee na keroog bi nga xamante nii lii lépp am na, mi ngi toll ci 2 mois, sang bi nekk ci biir way juróom wu jigéen, mooy Amina. Booba ñoom waxambaane Makka yi, ñoom ñépp li doon seen mbir mooy liggéey, te mooy commerce, jënd ak jaay. Dañ daan jéggi di jóge Makka di dem Sham, di dem Syrie, Yaman, fu ne ñu fay dem. Loolu moo xewoon, comme nii sunu boy yi, sunu xale yi di xewale, di génn rek tukki, noonu la meloon. Ndaw yu bari yàgg nañu am jom ak yàgg bëgg a dimbali seen waajur.
Maam nee na qadaa bi abwaa Abdullahi xiina mada shahraani lil xamli haza ashharul kalimi. Abdullahi mi ngi faatoo ci dëkk bu ñu wax Abwa. Maam kañ la? Mu ne xiina mada shahraani, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 2 mois ci biir way juróom wu jigéen. Maam nee na wax jii ma la wax, ashharul kalimi moo gën a siiw ci wax yi ma lay wax yépp. Mu ni nag Abdullahi mi ànd gi nu àndoon doon dem di wuti lu ñu terloo, noonu lañ jigéen ñépp waajale seen borom kër, kenn ku ne dem ñu gunge la. Waaye yàgg gi nu yàgg àll tax na Abdullahi moom faatu ci yoon wi. Abdullahi ndeysaan bi mu faatoo ñu rob ko ca Abwa, ñi mu àndaloon ñoo ko fa rob. Ah, giléem gi ak bagaas yi mu yoroon lépp, nit ñi ànd ak moom wommat ko. Bi ñu yëgee ni njëgg mi demoon de tey ci yor-yor la ñuy agsi, jigéen ñi préparé wu sol seeni yére, ñii toccermikuwaat, balewaat seeni néeg, waajal seen ñëw borom kër. Aminata noonu la ko doon defe moom itam. Waaye bi nit ñi dugg see, giléem yi dugg si ci pénc mi, dëkk bi fees dell, ñii daw song seeni baay, ñii daw song seeni jëkkër. Aminata ngi taxaw rek ndeysaan. Waaye mu séenee giléemu Abdullahi gi kenn waru ca, ca la ñaaw, ca la njortam ñaaw. Giléem ga waaxu ndeysaan, dugg ba ci biir kër gi, daal di yës. Mag ñi jóg ndeysaan, teggi bagaas yi. Ci lañ door a xam xabaar bi ni Abdullahi Yàlla moom na ko ci yoon wi, ba rob nañu ko foofee ci Abwa. Ngoog maam ne nee nañu ci Abwa lañ ko suul. Kaay ma wax la liñ ci wax yépp. Mu ni wa qiila fi taybatin qad kaana madfanuhu. Nee nañu ci Tayba foofa lañu ko rob. Am nañu wax loolu. Nee na fi daari taabiatin, ci góor gu ñu wax kër góor gu ñu wax taabia. Fahzar minal wahami, na nga moytandiku ay werante ki def def le. Nee na taabia mi, nee na taabiatan dabbata, nee na dabt Zarqaani, na nga noté góor gu ñu wax Zarqaani wal Xalabi yi ak siiratul Xalabi yi bi taa yi. Nee na tomb yii ngay def ca kaw, taabiatun bi taa i fawq mooy ne ca kaw, wa aynin, nee na aynu gi xaynu ngay def ca kaw. Au lieu kon nga ne taabiatun, da nga naan taabigatun xayra mun ajimin. Bu la neexee nga bañ koo tomb. Nee na bul def tomb ba. Wa aynu xayra mun ajimin, aynu bi nee na amul tomb, kon taaba moo am tomb, muy taabiatan. Ku ñuy wax Sarqaani ak Xalabi seen téere lii la def. Maam Alaaji Maalik moom maandu. Nee na yurwaa bi nuunin wa xaynin baada mujamatin min xayri azwin wala dabtin siwal qalami. Allahu akbar. Foofu bi ngi fay jàngale tur wi ni mu tudde. Xëy na turu ajam la, te ni ñuy bindee ajam dafay bari ay tomb ca kaw ak ci suuf. Léeg-léeg ñu bind ñetti tomb. Xam nga ña ak ngë ak gë ak xeet yooyu amul ci ñoom. Bu boobaa nag da ngay indee tomb. Moom la lay wax fii: yurwaa bi nuunin wa xayr baada mujamatin min xayrin azwin wala dabtin siwal qalami. Ngoog maam ne na teel ma wan la. Wa qul taariku xamsata ajmalin jaariyatan sayfan kaza wariqun maa qit'atil ganami. Maam nee na La mu bàyyi ci alal laa la bëgg a wax. Buñ la ko laajee, xul neel taariku xamsata ajmaalin. Abdoulaye bàyyi na juróomi giléem yu mu moomal boppam, jaariyatan ak benn jaam bu jigéen, sayfan ak jaasi, kazaalika nooni kun wariqun aslëf, maa xit aslëf ci xaalis, maa xit atil xanami ak quelques gàtt, ak quelques gàtt. Fala yamba mu ni déedéet. Wa udda Shuqraana, na nga lim jaam bu ñuy wax Shuqraana. Moom Abdullahi moo ko moomoon, yonent bi doon na ko ci baayam. Moom Suqraana mii, kere bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, Ali moo doon sang, mook Abbas ak Fadal, ñaari doomi Abbas. Nee na Suqraan mi moo doon sotti ndox. Nee na nga udda, na nga lim Suqraana min matruki walidihi, ci mbayteefu way juróom wu góor wala. Waaye lu mu doon ci yaayam itam am na. Mu ni wa ummuhu, yaayam Aminata mii, tarakat bàyyi woon na daaran kër bi shi'bihimi, ca seen xurwa, ca toolu Abu Talib ba. Yaayam Aminata amoon na fa kër. Nu ngoog. Mu ni xaaral ma limala sax la mu am akas néew ci yaayam jooju ak baayam jooju ak soxnaam su baax si nga xam ni moom la bàyyi woon. Nee na wa min Xadijat aw Xadijatin xawaa làq na daaran, am na kër bil Xajuun, ci quartier bu ñu Xajuun. Yonent bi sallam doon na ci Xadijatu genn kër ci quartier bu ñu Xajuun. Xayrul bariyati, ngën gi muy def laa wax de. Moom ngën gi muy def fan ak fan la, xanaa arab yi rek la gën? Mu ne déedéet, min urbin wa min ajamin. Képp kuy arab wala ngay làkk leneen lu arab, koo koy sa ngën gi mbindeef, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidina yabqa nabiyuka ma'dudan min al-yutami. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-muxtar fil qidami. Docteur Aminata Sall, jënde loolu tàndarma. Xam naa weer wee sori. Ginnaaw Jibi Sow lànk ne duma aw. Waaye Jibi na ndey na, Jibi da, Jibi ñemewul koor dara. Jibi daal à partir de 16 heures moom du jël téléphone. Jibi, sama Jibi mii, ay Jibi yaa ragal koor. Jibi mu ñor rek lee koor gi jeex. Wallaay lee koor gi jeex, mu ñor rek. Jibi sama maam nee na Alaaji Malik, bi lii lépp amee, wa qaala lamlaaku, xool nga, dafa bàyyi malaikatu parce que wësnu bi attanul taa bi, mu ni lamlaaku. Ci Alaaji Malik mu ni wa qaala lamlaaku, malaayika yépp nag durupoo, da ni rabbal xalqi, borom mbindeef yi, yow sunu borom, sayyidina sunu sang bii di Muhammad, yabqaa day des rek, maadudan minal yutami, da nga ko bëgg a boole rek ci jirim yi, baayo yi, da nga bëgg ñu compter ko ci xana? Lu leen sunu borom wax? Wa qaala laa innani shakka xaafisuhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fil imami. Wa qaala, sunu borom ni leen, yee yéen malaaka yi, laa, non, non, laa, déedéet, inna nii wér na cëng ni man, laa shakka, sikki sàkk nekkul ci ni, Xaafisuhu ni dinaa ko wattu, dinaa ko wattu, dinaa ko aar, dinaa ko garde. Xam leen ni rabbuhu boromam, awnuhu moo koy dimbali, kaafihi moo koy téel boppam, fil imami ci noon yi. Kenn mënu ko dara. Ndax lan? Bañ ñu ni ko bu dul woon ak man moo tax Yàlla teel a éliminé baayam. Bañ bu dul woon ak man moo tax Yàlla teel a jël yaayam. Bañ bu dul woon ak man moo tax Yàlla teel a jël maamam mi jur baayam. Yàlla boole ko Xadija muy borom alal, Yàlla teel koo jël. Ku mu yaakaar ku ko jege ku nekk, Yàlla teel laa jël. Wallahu yaasimuka mina naas yi, Yàlla ni ko maa lay aar, maa lay aar, maa lay aar ci nit ñi sësal ci man. Wa man yatawakkal ala llaahi fa hasbuhu. Kon mbokk yi, ku ne war nga xam ni baay bu dee du gàcca, jëkkër ju dee du gàcca, jabar ju dee du gàcca, jur taaw di ko yaakaar Yàlla jël ko du gàcca. Wallahi, foo déggee sama doom ji, ay sama doom ji, ay sama doom ji, waaye ay, dellul ci Yàlla. Doom ji ngay wax bu fi nekkoon, Yàllaay tax mu man la mu man, Yàllaay jaarale wërsëgam ak sa wërsëg ak wërsëgu baayam teg ci loxoom. Doom ji dem na waaye Yàlla demul. Sama jëkkër ja, ay waay sama jëkkër ja, waaye ay même wëltur, déedéet. Sa jëkkër dem na waaye Yàlla demul. Kon nag teel a ñàkk baay bu mu la tax a salit mbaa nga doye di. Wallahi, dinaa koy wax man léeg-léeg suma doom yi ne wax ni sama baay bu dellusiwaatoon dana xam ne du ci dara, du ci dara, muy sama moroom, muy ku mu ci mën a doon. Kenn ku judd ku nekk sa budget nga indaale, la nga war a am a ngi fi, la la Yàlla war a jox, foo war a dem, noo war a mel, loolu ci loxo Yàlla la nekk, nekku ci loxo baay, nekku ci loxo yaay, ci loxo Yàlla la nekk, te dana la ko jox ala kulli haalin. Moo tax nit jur na doom ba tey, doom am lu baayam amul, mbaa doom mel nu baayam melul. Nit jur na président ba tey, te yow doo musul sax yilif quartier. Gis ngeen ko ba tey. Nit ngeen fi koo xamante ni gardien la, yaayam di jaay caaf, doomu xëy nekk yilif Sénégal 12 ans yu ron. Kon mbir mi nekkul ci loxo kenn, ci loxo Yàlla nekk. Kon gone yi góorgóor leen te wóoru ci, wéeru ci Yàlla, wàkkilu leen ci Yàlla, saa wu ngeen xëyee dàq leen seen wërsëg. Incha Allah bu jotee rek dana ñëw. Bu kenn anticiper, bu kenn dem ci géej gi, bu kenn def dara, xaar leen seen wërsëg, lépp dana ñëw. Xëy tëdd rek la Yàlla bañ. Wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana rek. Ku jóg rek dajeeg man. Kon góorgóorlu leen. Waaw, waaw. Waaw maam. Léegi nag xanaa jeex na? Mu ni déedéet. Min baadi ma qad xalaa waawun yuhaalu haa anti, haa anti xumilta badran sayyidal umami. Nee na min baadi ma qad xalaa waawun. Bi ëmb bi demee ba am 6 weer, gis nga waaw gi, waaw gi, benn waaw gi rek ngay jël. Waaw wi mooy 6, boo ne waawun day dem 12, fekk na déedéet, ndax ëmb du demul 12. Min baadi ma qad xalaa waawun, bi ëmb bi amee 6 weer, yuqaalu lahaa, am na lu ko wax ni ko, haa, xamal ni anti yow mii Aminata, xumilta ëmb nga badran, weeru am 14 fan, 15, di leeral gox yépp, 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 yépp. Sayyidul umami, sangu askanum yépp, yow yaa ko ëmb. Waaye nag, iza wadi'tihi, soo ko wasinee, fa sammihi Muhammadan, na nga ko tudde Muhammad. Al amru, mbir mi nag, uktumi, na nga ko nëbb, ay kitmaanin, guma ci nëbb, nëbb, fa taxtanimi, nga mànga koom. Allahu akbar. Boo ko xoolee buntu bi rek, ndeke kon ku ëmb danga koy nëbb. Léegi la feeñal ëmb xew. Wenn weer rek boo ko jëlee, commencé soli piliweer rek, di yëy ay kew ak di torox torox loog, loo gis bëgg ca, toroxal sa doom te juddoogul. Waaye bu jëkk sunu yaay yi dañ daan ëmb ba wasin, ñuy laajte ndax dafa ëmboon. Kenn loo ko xamal, ndax yiw ak suturaal sa bopp, sol yére yi jot, aar ki la Yàlla boole, ndax xamoo lu mu doon.
Kon nag yàlla na yàlla musal xale yi, na ngeen góorgóorlu baax. Waxtu wi dafa jeex, ñu teg foofu sunu baaraam incha allah. Di gërëm Pape Ablaye Dieye mi nekk ci technique bi, Assane Thioune, Alassane Wade, Alioune Badara Socé, sunu techniciens yu baax yooyu. Yal na yàlla taxaw leen bu baax. Oustaz Alioune Sall rek lay xaar tuuti, mu ngi ñëw nii incha allah, ginnaaw sponsor bi mu yooyu yéen ci tafsir bi. Boobu daane leen jox Alxaji Saliou Samb incha allah. Bu demee ba guddi dinaa ànd ak Alxaji Cerno Jibi Sow, ñu ñëw nag ak yéen ci gunge koor avant sunu épisode bu mujj macha allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu.